Ab géwél la woon bu daan ànd ak tubaab bi. Waay waay, Macky Sall, Sall ngaare, borom signature or bi, borom loxo or bi, borom bigu signature or bi, yambar bi, chefu góor jigéen yi nga xam ne yaa gën a oyof signature, doo ñu dimbali li lay war a suuli yi, nga signalal ma géwél yi ñu dem ca xeexu kii nu mu tudd, dimbal leen ma, bindal ma tur bi, xeexu waa kii, waa Russie, waay Russie ak kii. Waaye gars yi, dimbal leen ma, dimbal leen ma, dimbal leen ma, guerre bi fu mu am, Russie ak sénégalais yi, géwél yi na xaw ma dañuy dem fan. Dimbal leen ma, dimbal leen ma, waaye lapato bi Ukraine. Ah, merci beaucoup Galas, Galas, merci beaucoup. Macky Sall, doo ñu dimbali ngir Yàlla? Comme yow wone nga jaam yi, toroxal nga askan wi, rey nga suñuy doom, signé nga suñuy contrat. Dimbali ñu ngir Yàlla, yow sa diggante ak géwél yi len rek a des, signé leen contrat ñu dem Ukraine. Nañ dem Ukraine, parce que déjà suufu Sénégal am na ñuy bañ, ñu ne géwél kenn du leen fa suul. Suufu Ukraine ba nag yaatu na, rawatina Poutine day xeex ak góor jigéen, day rey góor jigéen. Poutine moom jotewul ak góor jigéen dara, rey rek. Poutine rey rek. Li laay war a suul yi, Macky Sall, loolu dañ la ko ñaan, li laay war a suul yi, géwél yi signé leen contrat ñu dem Ukraine, bul bañ, signé contrat, même bu ñu leen waree fay sax nañ def lit suñu fay leen ñu dem Ukraine ngir Yàlla ak yonente bi, ñoom ñoo koy demandé, nañ dem li laay war a suul yi. Gis naa ci benn géwélu maçon bu kaas ba ne day dem. Dimbali ñu ngir Yàlla ak yonente bi, signalal contrat géwél yi ñu dem Ukraine. Géwél yi nag bu fi kenn des, bañ amu fi de, kenn d'accord na ci yéen, yéen ñëppay dem, daa ngeen dem guerre ji, parce que sonal ngeen ñu, sonal ngeen ñu, jaay ngeen ñu, du ngeen féete mukk fu coono ne, fu noflaay ne rek. Aca nañ yeggal.
Ndax Yàlla bindul ku dul dee, waaye bind na ku ñu dul toroxal. Mbokk yi, ndax xam ngeen ne moom Mamadou Lamine Dramé moom ca xeex boobu ca Toubacouta, bu fekkoon ne ñàkkuloon bakkanam ca fa mu tëdd, bu demee mën naa mos lu gën a metti dee, mën na nu koo toroxal. Yàlla suturaal na ko ndax kooku góor Yàlla la woon. Waaye kii di Samba Jaadama itam ca Fuuta, nii lañu ko def, administrateur de Saldé bi nu daggee bopp ba mu teg ko ca buntu bureau ba, ca table ba, am na fa 3 fan ku ñëw di ko xool. Mbokk yi, moo tax jéeri bi nu ko reyee noonu ba dagg bopp ba, kii di Kànnaar Fall dagg bopp ba ak loxo ndeyjoor ba yóbbul ko tubaab bi, yóbbu woon ko kii di l'administrateur du Tivaouane, mu yóbbu ko ca commandant bi nekkoon Thiès. Lii di benn journal bu ñuy tuddee Drame au Sénégal bind na ci, daal di génne bopp ba, àdduna gépp di ko gis, ca marché Thiès ba ñu samp bant, ñëpp di ko gis. Nga xam ne xew-xew boobu xew-xew la woon bu doy waar ci réew mi, ndax mi ngi nekkoon le 23 juillet 1904. Bés boobee lañu samp bant ba, loxo Jéeri Joor Ndeela ba ak bopp ba ca marché Thiès. Mbokk yi, mu doon bés bu doy waar, waaye mu doon ñaawteef gu doy waar gu tubaab bi def ci réew mi. Kon lii la tubaab bi ca banu ñëwee ci Afrique ba tey, dañu ñu di teg nit ñu ñuul ñi ay naqar, dañu ñu di daan fitnaal sunuy maam ba tey ñu sax ci loolu te bëggunoo dellu ginnaaw. Kon jot na nag ñun ñu jóg jël suñuy indépendance. Mbokk yi, nii la tubaab bi doon def ak sunuy maam démb. Rey na fi ku nekk, dagg na fi bopp góor Yàlla ku nekk, góor Yàlla gu nekk ci Afrique jote nga ak ñoom. Ñii ñu rey leen, ñoo jàpp Samori ci réewum soose, yóbbu Gabon booleeg Birama Cissé, dugal ko ci pour bu ñu lakkee boulanger, def ko ci biir la xawla mat français. Te Samori moom góor Yàlla la woon. Dellu jàpp Almaami Ali Bukar, yóbbu Gabon, doom ja ñu woon ko puutar. Kon mbokk yi, nii la tubaab bi nekkee woon ak ñun, nii la tubaab bi nekkee woon ak ñooñ Afrique. Moom bi muy ñëw dafa mbubu woon ne civilisation pour Afrique moo ko tax a ñëw, waaye dafa ñëw sans version. Li ko taxoon a jóg Wala boog lii mu waxoon ak lii mu indi ci bi mu ñëwee ci réew mi wute na. Mbokk yi, dañu ciy jàngatee ne ba tey tubaab yooyu seeni sët ñoo ne ci àdduna. Waaye mbokk yi, dañu ciy jàppee ne lépp lu nu mën a def ngir tàqali ko tubaab bi rek ëpp na ko, ndax mosu ñoo amal benn njariñ lu dul dinu gàllankoor.
Ko jëjëy, xoolaatal sa téléphone fii, lépp baax na de.
Waaye tubaab bi ci boppam Xamoon na ni moom tubaab bi, Afrique gi bu ma ñëwee, lépp lu ma bëgg te yor xaalis mën naa koo am. Booba ñaar lañu daan jëndee, mooy jox la pouvoir wala ñu jox la xaalis. Booba nag liñ la daa jox pouvoir sax mooy ëpp. Sama mosula nekk buur, ñu def la buur.
Ko jë, xoolal sa téléphone, ci yow la de.
Taxawu la.
Lépp maa ngi koy essayé fii.
Lii mooy problème mu tubaab bi. La woon démb nag, faw gone yi xam ko, ndaw yi nga xam fi ñu teg seen tànk, xamit seen digg ak tubaab bi ak ñiy jóg di xeex tubaab bi. Xeexunu tubaab bi, waaye dañoo bëgg dëgg dellu si ci àdduna, rawatina fii di Afrique. Ñun ñi ñuy tuddee der bu ñuul, jot nañu jot suma indépendance, xam ne ànd ak tubaab bi moom amul nu benn njariñ. Mbokk yi, suba dinañu ñëw ak yéen ci talaatay Ndeer, waxtaan ak yéen ci la xewoon ca Ndeer. Lu mel nii rek la woon. Léeg-léeg ñu bari di ko jàppee lépp, te déedéet, du lépp. Histoire la, histoire réelle la. Daanu ci ànd ak yéen ci kàttanu Yàlla sunu borom. Kon di leen jaajëfal, di leen jox dig daje, di ndar keppe fi sunu kàddu, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, te di ko sàkku ci yéen waa ëttub aada ak cosaan ak waa Kër Madiabel Diaspora. Di leen jox yéen ñëpp dig daje, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ayca gars yi, loolu laa leen andil tey ci Jëri Joor Ndeela. Ñu dem nag duggi ca sunu mbokk laayeen ya, ziar leen, doog a jàll.
Jalo jobe lay dagana. Malo gisul lay be lay sagana.
Voilà, bon, loolu laa leen andiloon gars yi tey ci histoire wu Jëri Joor Ndeela. Dañuy daal di dem xooli ji, dugg ci laayeen yi tuuti, xool li nga xam ne moom lañ ñu def ak fi suñu alal dugg, ak ñoom ñiy wax ak suñu ministre yi, ak la nga xam ne feeñal nañ ko fa. Ñu dugg fa tuuti, doog a ñëw nag ci élection yi. Gis naa ko wax ne xaw ma parrainage bi nangam. Gis nga, ñun lépp lu ñu war a wax ci Macky Sall wax nañ ko ba pare, wax nañ ko ba pare. Léegi nag ci sénégalais yi la des. Bu fekkee ne góor jigéen ñi ñooy majorité, toujours du ñu jóg ci di ñu teg musiba. Bu fekkee ne 95% yi ñooy majorité, 5% yi jàpp ci, waa ahlu sunna jàpp ci, Macky mënuñoo yóbbul fen, mënuñoo def seen len ba dara sotti. Bon, ñu ñëw fii. Waa kër yonante bi.
Gannaaw nataal yu taaru yi lee, mbokk yi, ñu fas yéene na yóbbu ci bërëb bu doy waar nekk diggante Ngor ak Yoff, plus précisément Ngor Virage. Enquête bañ fa amal wane ni lii di prostitution.
Yamba, sàngara daf fay daw bu baax. Yenn saa it ñu jàppante seen biir ba ay jëye juddu ci, dem ba ay bakkan di ci root. Naam, liggéey bi yombul woon, waaye ñun ak suñuy équipe jël nañ ay risques ngir dégtal leen lépp la fay xew.
95% de musulmans yi fi gàbbu gaawaan nekk.
Pour li ni mel topp nañ leen ay caméra Cachée ëpp ci image yu ñu jël.
Ci ab yonent xeesoon fële ñëw ñuul fii. Ah, fi penc war a doon, ñi nee nañ Tuuba la, ñi nee nañ Tiwaawan la. Kaay leen, fëggkatu dënd yi, kaay leen, lii seen dëkk la. Dëkk bii ñu ne li fi nekk ci ay nitu Yàlla amul fenn, mi ngi nii.
Ñuy dundee fii métti nañu torop. Jullit bu ne war na la métti, ki nga xam ne lu mu yàgg-yàgg yooyu dañuy dellu wuy ci suñ borom, kon war na la mun a métti. Te lu boni yooyu dafay dem ba maasaale ñëpp. Bu Yàllaay mbugal du seeti yooyu, kii rek mooy def yooyu mu mbugal ko yem ci, déedéet, ñëpp laay mbugal.
Image yoo xam ne day am bëccëg bëccëg près bëccëg, nit ñi ne ay xale yu ndaw yoo xamante ni mel ñuy xeex. Waxuma sax ñoom, mais ñoom seen sécurité sax nekku ci. Waxuma jëf ji de, mais sécurité ñoom ñu koy def sax nekku ci, parce que kii di ñëw ak ñoom ñi nga xamante ne si nekk nga ci air libre, ci ay yoo xam ne comme ay bàyyi ma ñu muur leen ci ay sër. Loolu jikko man Sénégal war nañu xoolaat mbir mi fu mu toll.
Góor ak jigéen ànd, waaw, nga fay ko xaalis yooyu ngeen ànd, bu paree nga dem mu dem. Loolu moo fi nekk. Li ma fi ñëw yëpp def naa fi 10 ans quelques mois, waaye loolu laa fi gis daal. Ak yeneen yi ñuy jaay ci biir, du ma gis nag jaxaraan yi ñu koy def, waaye xam naa li ñuy jaay lan la. Waaw, ndax xam nga rek yooyu boo yàggee ci àddina, Yàlla dalay xamal yu bari daal, expérience nga ciy am. Yooyu yëpp am na fi.
Te li ci gën a yéeme te jaaxal ñu mooy jigéen bu génn, mouchoir bu mu fompo fii lañu koy sànni.
95% de musulmans, dëkk bi yonente bi nekk, dëkk bi gàbbu gaawaan di jagat jagatee kaaba bi, kaay leen. Bésu aras Tuuba la wala Tiwaawan, kaay leen. Cheikh Tidiane mooy Yàlla, kaay leen. Seen dëkk bii li fi nekk ci ay nitu Yàlla amul ci benn dëkk. Lii ci yéen la xewe, kaay leen.
Bëccëgu ndar kàmm dugg ak génn bi mel ni tulleeg male.
Dëkk bi ay multimilliardaire nekk, kaay leen. Dëkk bi ëpp ressource naturelle, kaay leen.
Ngir jox leen li gën a leer, waral ñu yabal kenn ci sunuy ndaw ngir mu waxaale ak ñenn ci jigéen ya fay jaay seen bopp.
Pourtant yonente bi sorewul fii de. Sat yaa ngi
Ça va, lu bees? Yaa am jàmm? Naka yite yi? Yaa ngi cool? Mais lu bees, nu muy demee booy? Balaa muy ah? Dégg nga? 3000. 3000 cherul. 3000 nag booy dafa cher. Fan la ñuy dem? Mais est-ce que du laaj ñu bu ma amoon chambre wala dara, est-ce que gënul woon?
Chambre.
Mais fii est-ce que wóor na?
Waaw, wóor na de.
Fii wóor na booy.
Wóor na de, amul problème.
Fu xañaaral fii ma nekk fii dugg feeg yow moom dafay xaw a doy waar de.
Déedéet, wóor na.
Ah?
Fii baax na de, amul problème. Bilaay.
Bu leen fàtte ne yonente bi sorewul leen de. Famille yonente bi sorewuñ leen de, ñu ngi foofu de.
2000 baaxul.
Famille yonente bi sorewul leen de, dem leen souterrain.
Ah, 2500 moom dafay xaw a yéeme moom. Loolu moom day bëri de. Waaw, kañ dem ñu xool
Dëkk bi de ci la ay sëriñ nekk di bàkku di fëgg seen dënn yi. Keroog yamal xiyaam ni, keroog yamal xiyaam ni ku ne di fëgg sa maam.
Bu ma doyulee
Yor ay huit huit nag, yor ay kër yu ne boy, dëkk baa ngi nii de.
Bu ma doyulee moom xoolal mooy loolu quoi. Mais dugg fii est-ce que wóor na booy? Alors ça va? Yaa ngi noos?
3000 nga am góor mbaa jigéen, 3000, 3000.
Sax kii di ma fayeeku 3000 fii. Damay jël seen loxo, 3000 la may fayeeku. Yow ñaata nga may fayeeku? Eh.
Te dañoo déggoo nag.
Mais fii moom wóorul, fii moom. Booy fii ku nekk mën na la fee fekk fii.
Ay waay, bu leen fàtte ne famille yonente baa ngi foofu à côté de Yoff.
Fii moom wóorul booy. Fii wóor na fii.
Waaw.
Waaw, 3000 rek nga ma mën a jëlee. Waaw, wuyu ma.
95.
3000 rek nga ma mën a jëlee.
Jëf yi leen nag yàgg na fi am, dëkkandoo yi di fàttali.
Ku ñu am marigot moo fi sencoon yooyu. Dañ ko abaloon kër bu yegg fale ci boori miiri aéroport bi. Biñ demee ba borom kër gi jël këram ne da koy defar, mu ñëw fii. Marigot gaañu na. Waa Louga la woon ndeysaan. Daf ma doon nettali, nee na ma 20 ans avant muy am 20 ans la jógee Louga ñëw fii. Mu ne am na temps bu ma jàkkaarloo góor yi yooyu, ngaay wax maay wax, bu ma la dóoree nga yegg suuf. Paa bi ndeysaan yow bala muy dem ku paa bu naay soon yooyu sax yi
Man ma yóbbu kër Amady Daane, man duma ci dara.
Bala muy dem bala koy feebar attaque.
Man li fi ne rek laa leen archive comme
ay dox nii bon loxo yi.
Moom laataa muy dem yi am na fi woon.
Waaw, am na fi, am na fi moom, jam nañ ko fi. Benn xale attaqué na ko fi, jam fi, xaw ma luñ jëkk xotti butel. Waaw, Yàlla xam na ko, loolu moo ma ko nettali, mu ngi bar sax, dinaa ko fekki. Dafa feebar fii, gars yi cotisé ko ndeysaan, mu dem Louga. Bés bi del si mu gaañu.
Ay, 95% de musulmans yi. Laf kay ñi de lëf la ñuy jaay, ëf ëf. Bon, nañ dagg boobu.
Ci mois yàlla yooyu am na kuñ fi jam, dañ ne dafa mujj faatu. Ci ni ma ko déggee, dafa mujj faatu. Waaw, fii xeex bu ne bu ñu demee ba tàqale ko seen sago dañuy xeex ñaare ci lu ko jarul.
95% Samba Demba Mamadou Ablaye.
Jamante. Yàlla mun na def yooyu nga mucc, Yàlla mun nga def Yàlla jël sa bakkan ci jamante boobu noonu. Yooyu moo fi am. Waaw, amul sécurité ndax dañ fi da gars yi dañ fi agressé. Dañ damay xëy si yow ñu ne de bii agressé na fi nit, ma koy dégg ci nit ñi.
Li ci gën a yéeme ci sunuy investigation, takk der yi dañ fay amal ay descente ngir jële leen ci bërëb bi, waaye ci diir yu gàtt ñu dellu siwaat. Image yi di ko firndeel.
Takk der yi ñooy kii, ñooy chef de gang yi nag, ñooy chef de gang yi. Dëkk bi yoon ma fi amut, ñooy chef de gang yi, dañuy encaissé rek, encaissé rek.
Ci li ñu jot a taataan, xamal nañ ni am na bés jot nañ fee defeere kenn ku wànnu lor ba diis, bokkoon ci ñi di jaay seen bopp.
Il paraît que ba guddi, xaaju guddi dañ fiy nekk. Te li grave mooy ay oto yu kilifa, oto yu rafet yoo xam dañu fiy gaare. Moo tax gars yi dañuy ragal ni est-ce que du ñoom ñooñu fi ñëw, kilifa yooyu ñoo leen téyel tànk, parce que jëlee nañ leen fi ñu ñëwaat, jëlee leen fi ñëwaat. Donc loolu tamit li ngeen def ni am na ci solo. Bu boobaa sax xanaa ñi leen jëlal tànk boobaa dinañ daw, parce que itam kuy promouvoir li ci réew mi doy na waar. Parce que bi ma déggee ñu ne Sénégal bi ñu doon joxe ci agrégat yi di joxe indice de développement réew mi, Sénégal joxe nañ ci ba jox pourcentage bi nga xam ne ñiy jaay seen bopp loolu la ñu indi ci développement réew mi. Donc loolu jar na taxaw seetlu.
Macky Sall la de.
Yëpp interpellé leen ci par rapport ak ça.
Macky Sall la.
Jar na vraiment taxaw seetlu quoi. Damay faral di wax ni kilifam réew buy dem ci daje yi pour ñu signer fa, ratifier fa ay loi yoo nga xam ne ëllëg mën na am conséquence ci population bi. Est-ce que balaa muy dem, comme ni muy demee seeti kilifa yi ba xew-xew amee, warul dem seeti kilifa yi ni leen ah lii lañ ñu woowee, lii ñu war a signer, comme ça ñu bokk ci xam? Mais da ngay dem signer rek, ëllëg ak si bi après 5 ans ñu xam ne lii lañ signé woon. Loolu tamit suñu kilifa yi war nañ xam loolu, di ko interpeller tamit kilifa yi réew mi nga xam ni ci wàllu politique ñoom ñoo yore suñuy destinée.
Ñun bu doon suñu sago yooyu affaire bi jóge.
Ngay wax noonu doom
Man sax, man mii dong di wax ak yéen, bu doon sama sago yooyu tey jii dootuma fi gis kenn. Fii boo fi ñëwee côté takkusaan da ngay ne mbappata fi am, mbappati góor ak jigéen, Yàlla xam na ko. Boo ko weddee yow boori ngoon jaar fi rek doxantu yooyu jëm hôtel de village, nga sànni sa bot à côté gauche, nga gis jigéen ñi sol luy gàtt. Sama fii li fi ne, billaahi, bu dee li may wax amul, Yàlla bu ma gis Muhammad.
Buuru Sénégal nee na ñaan mooy développement am na solo, jox lekk ak naan am na solo, waaye fexe ba sa njaboot am jikko yu rafet ngir ëllëg ak si biir ñu mën la sagal. Parce que boo gisee yëpp lu ñu négligé moo tax comportement yi xale yi gaaw a xeex, gaaw a sànni, gaaw a këtt, parce que lii jiitu woon si ñoom mooy jikko, yar leen defuñu ko. Donc loolu daal nañ bàyyi xel ci yaru xale yi, xamal leen jikko ak valeur. Boo gisee muy politicien muy opposition, li ñuy wax jëmee ci seen moomeelu bopp moo gën li ñuy jëmee ci moomeelu askan bi. Te wax lu bokk lu moomeel askan bi bokk, defe naa mooy yitteel de part et d'autre. Ku ci nekk fa nga nekk, ñu bokk li nga xam ne ñoo ko bokk moom muy Sénégal, fa nga féete nga fexe ba lu koy ñoŋal. Xale yi ñu xamal leen valeur, xamal leen baax ay jikko yu rafet, mais moo bëggoon ñu bàyyi leen roy dàq ba Sénégal la yàgg ko meloon, lu mu roy mën ca. Kilifa du jàppale nit ci mbon, kilifa du jàppale nit ci mbon. Je suis désolé bu fekkente ne am na ñu leen jàppale tànk soi-disant kilifa, matuñu kilifa.
Askan bi di yuuxu wàllu ngir nguuru Sénégal àddu ci lii laata muy ëppi loxo ba mel ni yenn dëkkuwaay yu ñàkk kaaraange nekk ci xolu Ndakaaru. Ñu mën ci lim Cité Imbécile ca Yaraax ak Grand Yoff wala sax ancienne piste ca Mermoz.
Ñu xaar beneen, ñu dem dugg ci laaya bi.
Sama jigéen.
Kii lu may def nii? Bu ma def nii waay, bu ma def nii waay. Laaya ni baat dañoo am wird. Ana boy Malika, ana boy Malika Garga Mbossé, kaay boog jibi boo bañ de, danañ ñëw de. Di ñoom ñoo fi toog ak Macky Sall, danañ ñëw de, di ngeen ñëw de. Kay kay rek, aca.
Darmaam Binta Laay rek, sama xarit, sama jigéen, doomi ndeyu jotu ndooy sa feete caw madame Meng aburu këram bu ñaawul boobu kubaarkàlla ñoo ma taree dee ñoom ginnaaw Yàlla yonent bi ñoom la, sama bànneex ñoom la, sama naxar ñoom la. Kon bu ñu ootee ay jiboo daay laay appel mam bay laay oote balan, damay ñëw def balan ànd ak ñoom. Ma ne sama jour anniversaire la 7 février bi passé la ma ko takkal mu ngi.
Noo dundee appel bi?
Appel bi neex na, chaque année nii la nag. Bii passé dafa yemoon naa coronavirus bi, yaa ma gën a xam, mais defoon nañ ko daa fekk déwén baaxal nañ ko. Chaque année fii day gën a riis, ndax yéen ñëw ngeen xam ngeen li fi am lépp, ndax benn ñaata saam ñaata yemuñu, ndax ñii seen yaay dafa liggéey seen kër baay, borom yaay ju baax xol ba rafet, yéen a ko jaama juddu bu rëy ndey baay fu laa fayda borom. Nee naa la ñii dugg nañ école, toog nañ bangu classe, lekk nañ booboo classe, naan nañ fa seer classe. Ñii xam nañ temps, xam temps bi koo xam temps di sonel kuy defanteex ñoom da ngay jullankaanu. Barke Serigne Babacar.
Merci beaucoup.
Kontaan naa.
Sëñ Babacar nga waat de waa ma ne la ilaha illallah. Yow yonante bi ñuuloon fële weex fii, yow yonante bi weexoon fële ñëw ñuul fii. Ay wan sama bët ba sax faf na. Waay waay, ruux naa sama bët bi waay. Waa lii dëgg la, góor jigéen yaa goog.
Góor jigéen yaa ko nee naa leen tarixa yii. Xaaral ma jëliwaat keneen. Way waay, da ngay xool lii waay. Ay waay waay, fu ma jëm? Réew maa ngi de. 95% de musulmans yaa ngi nii de. Borom woote yu bari yaa ngi nii de. Woote rek dóor marto, yëkkati seen xaalis, dara baaxul ci ñoom, dara. Réew maa ngi nii, réew maa ngi nii. Aji boo daay laay di gaaruwaale sa maam doonub yonent nga toog di gaaruwaale.
Di réew Maam Alaaji Malick, réewum Seydina Limaamu, réewum Cheikh Ahmad Bamba, réewum Seydina Limaamu, réewum Cheikh Bou Kounta ak ñu baax ñi ci réew mi. Ñu ñëw ba réew mii tey laa wax di Sénégal, ñu ni góor jigéen daal dafa bari léegi ci réew mi. Am ñu taxaw ni yéen waa assemblée bi voté leen rek loo xamante ni bu ngeen ko voté mooy ku fi doonati góor jigéen daal dinañ la sanctionné sanction yu metti. Ñu ne duñu ko def. Waaw, loolu nu mu tudd?
Mbon, mbon, mbon. Réew bi bala nga yare nga baax, ji jiitu war a yare ñoo bon.
Ñu def de, waaye dama ne loolu nu mu tudd? Ngóor jigéen. Man tey bu ñu ma noon voteel ni ku sàcc ñu dagg sa loxo, damay voté. Xam nga lu tax? Mooy man wóor na ma ni wala boog jàpp naa ni fekk ma koy tey du ma Mais bu fekkee ni man wóoruwuma sama bopp ci dagg loxo, ma ni ëpp naa def.
Déggal Fatou Diallo nee na ñoo lii du dëgg. Xaaral man ma wóoru man Lan du
dagg loxo dafa metti, deret ji day nar a bari. Kon gars yi assemblée laay waxal de. Ma ni setal leen seen bopp. Xam nga mooy lan? Voté leen rek.
Waaw, ay jullit ngeen, voté leen.
Wallaahi.
Mu jeex.
Ku ca dul jullit sax nag, amul benn diine bu nangu ak góor jigéen.
Kenn nangu.
Day tàddee réew, day jëmale réew gannaaw. Mbayam bu fekkoon tani loo xam ni la sax ñeneen ñi ñu bokkalul diine dañ koy nangu, seen diine nangu na ko nga mën a, waaye lii moom jullit nanguwu ko, ku dul jullit nanguwu ko. Góor jigéen daal nañu ko tëj 20 at, ngeen ni du ngeen ko voté. Waaye yéen a ngi takkal seen bopp waay.
Bu ñu takkut.
Waay, voté leen waay.
Ak lu ñu mën a am nag, lu ñu mën a am, Yàlla ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard. Yàlla ne Union européenne li ñu leen di dimbalee ba waral ñu bëgg leen a imposer ak góor jigéen.
Gars yi may leen kër yi te étoile yi.
Yàlla ne bu ngeen leen fi bàyyee te topp man Yàlla, nekk ci njub, bàyyi jubal ji, bàyyi foo yi, bàyyi caaxaan gi, bàyyi taxalaate gi, bàyyi sàggi sutura gi, bàyyi wax lu dul dëgg gi, bàyyi rayante gi, bàyyi tuur deret yi, ànd te Yàlla tax, ñi am doole di yërëm ñi néew doole, gone yi jox cër mag ñi, mag ñi yërëm xale yi. Yàlla nee na bu ngeen àndee noonu, ngeen xam ne li ci Sénégal nekkul Europe, dinaa leen defal ba nga xamante ni waa Europe ñooy daw si di ñëw pour wut ci Sénégal.
Toog leen rek, toog leen rek xaar, dinaa leen jox li nekk ci 95% yi. Ñu def calcul total égal, total égal, total égal 95% des musulmans. Yow leen rek, bu nee nañ leen bu leen votel góor jigéen ñi, ngeen bañ. Ayca, ayca, voté leen pour seen bopp, ngeen lànk. Góor jigéen ñi ngeen di votel, bu leen leen topp, ngeen lànk.
Bu góor mu war a mokkal alxuraan di la regeju, looloo dal yaa ko teg sa bopp. Ay ngóor jigéen lañ yu bon diggante dem ak tey. Macky Sall ak Ñas ak ñoom ñëpp a ci yem, kenn baaxu ci, mbaam xàll leen gën. Képp ku jël seen liste bi dugal ko ci urne bi, ëllëg bu la sab taaw regejoo yow la. Sëñ bi waxul kenn dara. Li wóor ba wóor daal, ku bëgg gëm xam-xam, bañ a wooteel député, bañ a wooteel ku amul argument, wala bañ a wooteel ku ëllëg koo xam ne day saaga.
Voilà, wax jooju wax nañ ko, élection yi yàggul, ñu ngi dëgmalaat ay élection fii. Macky Sall warul am ki ko topp, waaye sëriñ si ko topp, faw ngeen toog xoolaat sëriñ si ñooy ñan. Loolu tant que d'accordu leen ko mën a xeex ak seen nafsu, wallahi du ngeen ci génn. Laaye ni maa ngi ñëw de, pareeguma ci yéen de, parce que am naa yóbbante ci yéen.
Ci biir gouvernement.
Sous Abdou Diouf, on disait que genn wàll gouvernement dafa am ay góor jigéen yoo xam ne ay ministre lañ.
Ah bon?
Yu bëri.
Ci biir gouvernement.
Sous Abdou Diouf, on disait que genn wàll gouvernement bi ay góor jigéen lañu woon. Jamono Abdou Diouf. Jamono Macky Sall, plus de la moitié ay góor jigéen lañu. Lii moom, je le soutiens, dama ci am ay preuves. Dama
Professeur, affirmation bu garaaw la.
Fàttaliku leen maas. 2004. Góor jigéen yooyu bëggoon dem def marche fële ca Louga pour jàppale Maniang Kassé bu ñu bëggoon àtte. Jamono boobu président Macky Sall mooy ko ministre de l'Intérieur, moom moo ci xëpp ndox bu sedd ba pare woo leen, convoqué leen. Ba góor jigéen yi jógee ci moom, dañoo ne moom Macky Sall seen nit la, ñoom ñoo far. Ñu leen maanaam ni si ñun la bokk. Il faut tam ñuy wax wax yi correctement.
Macky nekk premier ministre, góor jigéen ñi dem ndokkeel ko primature. Li xew na fii Sénégal, bu ñu ko fàttee. Macky di laaj nguur gi 2012, góor jigéen yu gën a mag yu ñu xam France, ñoom Jack Lang, ñoom Bertrand Delanoë, déplacé wu ñëw pour jàppale Macky Sall, ne ñoom ñoo far, ñoo bokk mbuus. Macky Sall bu nekkee président, ki mu njëkk jël décision daf koy décorer ba ordre national du mérite. Il s'appelle Bertrand Delanoë. Góor jigéen la, mu nekkoon maire Paris. Bu marié, assumé mariage am. Ba ko Macky bëggee honoré avril, daf ko ne dencal ma ko ba décembre, ci date bu symbolique. Ci 10 décembre laa bëgg nga jox ma sama décoration, parce que date boobu date bu ñu intéressé la ñun góor jigéen yi. Macky defal ko par décret 10 décembre 2012. Mu décoré Bertrand Delanoë, qui n'a jamais rendu de service au Sénégal et qui est homosexuel par-dessus tout. Mu décoré ko ci ordre national du Lion ak du mérite ak nangam ak nangam yi. Donc kon taxawaay Macky Sall ci góor jigéen moom, tey naa ci rus ngeen ñu toog fii, ma tax du ma ci dugg bu baax a baax, mais moom journaliste.